Eh Ella, yow dama lay jaay de, xam nga loolu. Client laay uti nii.
Sama xar mi doo ko jaay de. Xam naa lu may def sax.
Waaye namoon naa la.
Waaw, maa Ça va.
Si loo nekk? Kañ nga ñëw?
Ñëw naa weekend passé.
Mais ana waa dëkk ba?
Ñu ngi fa.
Yaa ngi ci jàmm quoi?
Si jàmm, ça va.
Ouais, ça va bien.
Foo jëm ni?
Man instant bi client laay wër pour sama xar bi.
Ah bon, am nga xar?
Waaw, am naa xar.
Exactement, man moom laay wër.
Ñu dem ma jaale maa ngi.
Waaw, ñu dem.
Ah, xar ma ngi nii de, xar ma ngi nii, xoolal bu baax. Waaw, lii xar la de.
Sa xar bi baax na.
Oui.
Baax na trop kay. Léegi ñu taxaw.
Waaw, baax na, indi xaalis bi.
Dégg gombe de.
Mais booy wax na dëgg, dégg gu moom bee.
Si xar mi day mbeere, nañ toog déglu ko. Boo toogee tuuti léegi mu mbee, nañ toog.
Man dama bëgg a jaay sama xar, booy bi ne ma mukk du fi jaar. Man dama bëgg a jaay sama xar, booy bi ne ma mukk du fi jaar. Na ko jaay.
Du fi jar.
Sama xar la.
Du fi jar.
Na ko jaay.
Dama miin.
Sama xar la.
Du fi jar. Nga baal ma. Sëñ bi, nga baal ma. Te nga jug dem, xam daa muuma.
Mais yow kon sa xar mi du mbee?
Si, day mbee, xaaral tuuti.
Non.
Xaaral Ça va, xaaral tuuti léegi Léegi xar mi mbee, xaaral tuuti bàyyi.
kon waaye baa mu daw. Non. Non, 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 garaawul. Garaawul, baa mu daw.
Man dama bëgg a jaay sama xar, booy bi ne ma mukk du fi jaar.
Oui, sama gars yi, ba léegi seen code promo 1xBet mu ngi noonu. Dugalal 23B ci inscription bi, nga mën a gagner 65 000 francs de bonus. 65 000 francs de bonus, inscription gratuite, code promo 23B, lien bi mu ngi ci description bi. Let's go.